Maaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci jumaay Tuubaa tey di 6 fan ci weeru Ramadan 1442 hijriya. Ñu toog ak sëriñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal, ñëw fii ci jumaa ji ni mu ko baaxoo def, ànd ko ñun. Te ku ne xam Cheikh Mamadou, sëriñ Cheikh Awa Balla mi ba daayira Moukhaddamatoul Khidma sosoo ci liggéey ba tey, bépp jëf bu mu mës a jëf, sëriñ Cheikh Awa Balla moom ñoom ñoo ma ko ànd. Booy gis jëmm yi tamit da ngay mel ni jëmm yi nga gis, waaye moom mi ngi ci biir, mi ngi ci ginnaaw, ndax lépp lu yombal liggéey bi mi ngi ciy dox, mi ngi koy wax. Yëmut ci loola tamit, ndigal lii di ndogu yi ba mu sosoo te mbokkoon ci ñi nga xam ne dafa jaaroon ci ñoom booba ba léegi ni teggul loxoom, waxtu ñu ci war a féete mi ngi koy féete, te Yàlla rek tax mu di ko def, bëggul sax ku ko wax. Kon nag bis ni tey mu ñëwaat fii nii ñu tolloo fi, ñu koy tàllal ay kàddu mu soñ ñun ñi nga xam ñi ngi ci waar wi ak mbokki taalibe yi nga xam ñi ngi diglu ak fu ñu mën di nekk.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wa kafa ala ibadi sultafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa nag dana gàtt wala bokk dana jafe, ndax bu ñuy liggéey nga nekk ca gannaaw moom, buñ ne la kaay wax say wax da nga yuuxu ba sonn, waaye ji ca kanam ñoo war a wax. Jàpp naa ne luñ fi wax moom dootu bëri, waaye kon lu ñu gis moo am. Daa wax tey ne rek, wax naa ko léegi ñoom Moxtaar ba ñëwee si kër ga, ma leen ku nekk ci luy mën a laal waroo déglu ku nekk ciy wax, te fii moom lu fi may nekk rek lu ñu laal la. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp tamit, di sargal ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi nga xam ne ñu ngi jublu si Laylatul Qadr, di ndokkeel tamit ci weer wi nga xam ne weeru yërmande yee weeru njëggal la, weeru jotel la, mi ñett yi nga xam ne yonent bi waxoon na ko, ñu ci ndokkeel nit ñi, di ñaan sama borom lam ci deyel mu defal ñu ko. Doon weeru Seexul Xadim tamit nag, weer woo xam ne Seexul Xadim wax na ci lu bëree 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 bëri, ba bayte mi siiwee nga xam ne yaa xëy dafin xalaataa jooju mu waxoon di ko teeroo weer wi ak mbégte mi muy am. Ba maa ngi dégg démb rek bàyyi sëriñ waa yaakaar naa di ci wax ay wax yu am solo Sëriñ Tuubaa doon wax. Kon weeru Sëriñ Tuubaa la encore, gannaaw bi ñu ne weer jur yëpp nag ñu bokk di ci ndokkal jur yëpp, di wax rek ne barab bii dafa barab boo xam ne kuy xam ne yaa ngi doon di noyyee Sëriñ Tuubaa wala bokk di woote woo Sëriñ Tuubaa rek fii sa mbir. Barab la boo xam ne ba ko sëriñ bi di faggu du tey, yaakaar naa ne li ñuy dégg li ci taarix wala histoire sëriñ bi lépp ca Gabon la woon la ko Yàlla defal la ko defal ci làmmiñ Sëriñ Fallu, ñu dégg ko mu wax ne malaaka yi ñëw nañ ne ko nañu koy fal or wala boog jamaa, mun leen damaa amee donga yoo xam ne dama bëgg ñu jàpp ci. Jinne yi ñëw ne ko dañoo defal or, mu ne daa bëgg am njaboot goo xam ne daa bëgg ñu jàpp ci. Ba Yàlla baaxe ko ñoom ñoo ñu taxaw ko ba agsi fii, teg ko suñuy loxo ak sunu jëruñ ji nga xam ne moo fi nekk, Cheikh Mountakha, muy def liggéey bu mat xam ne ak fi nekk ñu ko jur ñëpp ñu nekk ca loole. Ba kon barab bi barab bu ñëpp la, lu ñëpp bokk nag ñëpp ci war a jàpp. May wax rek ne lii ñuy def ndigal la loo xam ne lu sëriñ bëgg rek la woon. May wax toujours ne fekkee ne yaa ngi def dara, def ci ren ba déwén gisoo ci lenn yokkute gu ëpp la nga yaakaaroon, c'est bon, génn ci ba seet leneen. Sëriñ bi nekkul foofa. Sëriñ bi dafa wax damay yëg gëm ne man wala bokk li am soo jëmee wut si ko dee watanu la, boo yoree la mu bëgg da koy nangu sotti la ko fa nga ko bëggee. Te mbirum Sëriñ Tuubaa moom nawetu ab nawet rek la, taw bu doy, suuf su doy, njiw wu doy, soo jiyee am la nga bëgg. Fii nag liñ fi gis rek loolu rek la, mooy ba ñu koy door ni ko sëñ Jili waxee léegi rek, du lenn lu rek xalaat la woon. Ndax dama gis ne Égypte ñu liggéey ñu nekkoon xam ne dañaan gis fannaanoon yi wala boog dañ daan dem jël benn restaurant fay ko li mu am ci weer wi, bu dee million ñu ne ko fay na million 40 ngir mu jël li mu togg ci weer wi lépp teg ko ci mbedd mi, ku ñëw daal di def. Nga xam ne fanaan yi nga xam ne lañ nekk mën naa am lu bari wax nañ ci mën naa am, waaye sëñ moom nekk xam nañ lu wér la. Ma gisoon ne jumaa ji booba wéetoon na, bu ñu dogee ku ne doo sa kër, jumaa ji ne tekk. Ma woo sama kilifa gi nga xam ne mooy si Amadou Rafa yi, mu fekk ma sama kër benn bis ñu añ, fekk maa ngi doon def ndog yi fii ci Ndindi. Bi ma koy def di ko def ba 2005, ma ne Sëñ Rafa, ma ne ko ndog yi dama ko war yóbbu jumaa ji ndax daal jàpp naa dana baax. Sëñ Rafa ne ma loolu day lu xel rafet la. Bi ñu xëyee mu woo ma ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma la nga wax yaa ngi ci, ma ne ko waaw. Mu daal di woo ku ñuy wax Baara Diop, Baar daal di ñëw nii lan la mu wax ko, mu daan leen bàyyi leen ma wax ak sama mbokk yi commerçant yi, waxtaan seen mbokk yi. Ma ne ko nag man waxuñu ko ngir xam ne ñoo ko def, nañ dem jox ko ña ko moom, mooy Moukhaddamatoul Khidma, ñoom ñoo ko moom. Bi ñuy waxtaanee ñu moom, ñu dem ci Serigne Saliou, yaakaar naa ne toog nañ 5 fan ak 6 fan, dem sëñ bi wax ko, sëñ bi ne ah bëggoon naa ko waaye xaw ma fu ma ko jaar, waaye yàlla na barkeel, dana barkeel. Kon barkeel googu suñu toll waxoon, kon jàpp naa ne adduna bépp léegi ña nga ca ba ci Sénégal, ñu moom koy ko tudd rek ña ngay jéem a def ay bern wala bokk ay ndogu. Muy wax suñu Saliou ñu waxoon dana barkeel, gis nañ ko ci tey. Ñu ñaan sama borom barkeel googu ñu ànd ko ñëpp ba liggéey bi nga xam taxaw ngeen ko, ñu ngi ko xaar lañ amoon xalaat, waaye jëf moom mooy li nga xam ne moom la ñu mën a laal, yéen ko def. Mooy lan? Teg ko seen loxo, xalaat bu bàyyee seen loxo, ngeen def ko def woo xam ne wii ku fi ñëw da nga xam ne Sëñ Tuubaa jeexalul dara. Kon loolu yàlla na ko sama borom saxal, sama borom fay ñu jëf ji nga xam ne ñu ngi koy jëf di ko jëfal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangul ñu ko. Tey soññu nag ni mu ko wax toujours rek, damay wax ne mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk, man day mën naa maa ngi ci bitti, waaye ñii fi nekk nga xam ne ku ci nekk da ngaa yor sa kër, yor sa njaboot, ñenn ñi ay daara alxuraan lañ yor di ko booleeg fii di jàngale def loolu, ñoo xam ne ñu ngi jàngal alxuraan di jàngal xam nekk foofu ba boole koog lii ba noppi, amul benn rabbi rawabit yoo xam ne leen fekk far weer ñu leen koy fay, déedéet, Sëñ Tuubaa tax ñu koy def. Kon nun dong yi nga xam ne dañuy xëy di tëdd di noppalu rek, suñu yoon néew ci lenn, dañuy fexe ba lii ñu nekkal ñu fii, ñu dem li nañ nekkal foofee. Wax naa ba tey ne day bokk taalibe yi bëgg nañoo def, waaye fi ñu ko def lañ xamul. Waaye maa ngi seeral de di seeral sama ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom itam mooy ba xanaa fii di ko fi def mu àgg, ndax ñi fi nekk day li ma xam ci ñoom doomi dëkk bi lañ, mbokki sëriñ bi lañu, xam nañ lañu war a xam, ña ngi lañu war a def. Waxtaan yi fi def rek doon sëkk ab yor. Kon nag may soññu bokk taalibe yi leen xamal ne day liggéey baa ngi fii, fu nekk nag am na liggéey, waaye liggéey bii moom leer na ma ne ku fi def da nga am na nga bëgg, ndax sëriñ bi waxoon na ne ci làmmiñ suñu fan laa ko déggee, mu ne ku ci feeñ da nga ci feeñ ba faw. Ñun de moom la ñuy xeeñtu, yàlla nañu ko yàlla defal. Kon maa ngi soñ ñëpp di soñ sama bopp, ñu gën cee taxaw, gën cee jàpp. Yéemul ci ndogo yi dong na, ndogo yi moom boo demee sullu ci la ci la ñuy liggéey, ab sullu rek la ci 75% yi mooy barab bi. Bay soñ tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo doon Afrique yi nga xam ne ñoo yelloo woon dàll yi ñuy sol, ndax karo yu tàng na te dañuy bale karo yi di ko raxas. Dàll yi nga xam ne moom la ñu sol di ko liggéeyee, maa ngi leen soññu mbokk tali bi xam ne ñoo Afrique ñoo ko jaayante woon ne saa yu jeexee ñu indi. Maa ngi soññ ñu gën koo taxaw bay jox ko suñu jiiri mi di ko def noonu lañu ko ànd defee, ak di soññ mbokk tali yi xam ne ñi ngi nekk fu nekk ci réew yi àdduna bi, ñu gën a taxaw rek xam ne barab baa ngi nii. Fii ne si may jox waatee mooy xalifa bu fi toog rek nag xam leen ne xelam jumaa ji la ko def, la suñu tubaab waxoon donc tax ñu loolu la ñuy dabu, ku ci feeñ feeñ faw. Kon nañ góorgóorlu li nga xam ne woo raw nañ ñun, ñu jokko dabaatul ci lii. Yàlla saam defal ak jub, defal ñu tawfeex ak mucc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Awa Balla, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom sàmm la te may la wér, kàttanal la ba li nga yéene liggéey ci toolu Seexul Xadiim bi nga def ko. Ndax nit boo xamante ne yéeneem gàttut ti ñaawut, dañ ko war a ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Te li ñu xam ci yow rek mooy lépp lu ñuy woote ñu mu jëm Serigne Touba, waxtu nekk lu mu mën di doon, yaa ngi ca biir.
Santaane ma mbokki taalibe bi nekk Italie nga xam ne seen kopp yi nga xam ne ñoo ko falu at yëpp. Mbokki taalibe bi nekk Italie nga xam ne mbirum naanukaay yeeg yëpp ñoo ko doon bari, ñu indi nañ 9000 kopp.
Waaw kay.
Waaw, wax nañ loolu ci waaw.
Ba tey Serigne Cheikh Awa Balla ci li mu doon wax, mi ngi wax ne mi ngi jot li mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Italie.
Jiitu
ci jiite ci seen Xaadim Mbay mi nekkoon Pontevico ak mbokki taalibe bi yem ko àndaloon ñëpp.
Yaakaar naa indi nañ 9000.
Ren jii rek andi nañ 9000 kopp. Kopp yi nga xam ne day mën a def lu tàng, mën a def lu sedd. Te ku ne xam na ne dañ ko daa jënd wut qualité bi, waaye ñoom bañ ko tàmbalee Serigne Cheikh Awa Balla dox diggante boobe ak ñoom ca Italie ba tey. Boobu ñu nga toog Pontevico nii, mu wax leen ba bi woo ay nit di leen wax ñu ne loolu daal waruñ cee def dara, di jokkonte téléphone ya.
Surtout suñu xarit moo ci jëkk a joxe 50.
Surtout Sëñ Modou Khary.
Sëñ Modou Fari Khary.
Sëñ Modou Fari Khary.
Doomi Sëñ Bass.
Doomi Sëñ Bass.
Moo ci jëkk a joxe ci 50 euros.
Doomi jëkk Cheikh na 50 euros. Boobaak léegi nag at mu jot jëlaluñ ba ren jii rek andi nañ 9000 ay kopp.
Waaw, nga xam ne kon ku ne mën naa 1000 kopp.
1000 kopp, waaw. Kon nga mën a ko am. Kon nag loolu lépp nag moom mi ni mu doon waxee rek, lépp lu mu xam ne lu baax la, mi ngi ni ba mu toogee foofu ci kër Sëñ Tuubaa di jokko ni di leen ko wax, ñu sos ko fa. Booba baak léegi jëlul benn yoon. Kon sëñ Cheikh mi ngi sant képp koo xam ne mas na laa soññi, nga mas na laa soññ ci waaw, képp moom mi nga xam ne ku mas a soññ.
Ñu ma sant kenn.
Waaw. Ok. Waaw, ñëpp ñi nga xam ne mas na leen a soññi ñu jàpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa ji, mi ngi leen di soññiwaat Te fas yéene futti ko ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom aar ñu, sàmm ñu, jubal ñu, teg ñu ci suturaal ñu, teg ñu ci yoon wi nga xam ne Serigne Touba moom la bëgg. Te ñu ngi ñaan liggéey bi lu mu rëy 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 rëy, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla nañ ci gis Serigne Touba rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.